الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ñoo ngi sant Borom bi subhanahu wa taala, ñoo ngi sant Yàlla mi jaamu koonu dëgg ci jamono ju ne, ci béréb bu nekk, moom mooy ki ñu war a jaamu ci dëgg. Ñoo ngi koy gërëm ci baaxee bi mu ñu baaxee ba ñu mën a matal weeru koor, woor ko ba mat sëkk. Ñoo ngi seede ne amul kenn ku ñu jaamu ci dëgg ku dul moom. Kenn la ci nguuram, kenn la ci ay turam ak i melokaanam. Ñoo ngi seede ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamam la di yonentam. Yàlla moo ko yónni, jox ko téere ju màgg bi, téere ju tedd tedd bi di Alqur'anul Karim, ngir mu doon jub ñeel doomu aadama yépp, képp ku ci nangoo tënku. Waaye nekkit lu ñuy taqale diggante dëgg ak neen, ju ñu taqale diggante njub ak safaanu njub. Mooy yenente bi nga xamante ne moom la Yàlla subhanahu wa taala yónni ci sharia bi nga xamante ne mooy sharia bi wëy di continuer ba àddina tukki. Sharia bii di shariatu muhammadiya sallallahu alayhi wa sallam mooy sharia bi nga xamante ne amul fenn foo xamante ne fa la yem, waaye sharia bi mooy wëy ba àddina tukki. Ka ca Yàlla subhanahu wa taala tànn mu nekk ci yenente moom mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom mooy yenente bi nga xamante ne mooy yenente bi mujj bi tëj buntu yenente yi, amul benn yenente buy ñëw ginnaawam. Yal na Yàlla julli ko sëlmal ci moom, moom ak i sahaabam ak képp ko topp ci seeni jeexit ba bisu pénc. Mbokki jullit ñi, maa ngi dénk sama bopp, di leen dénk ñu takkoo ragal Yàlla. Ragal leen Yàlla mi kawe, te di ko fuglu, di ko bàyyi xel, te xam ne moo ngi gis jaam ñépp. Di ko bàyyi xel ni ki nga xamante ne xam na ne Borom bi subhanahu wa taala moo ngi koy gis, mu koy bàyyi xel bu baax a baax. Te it na ngeen yóbbalu, ut leen yóbbal joo xamante ne yeneen koy liggéeyee fii ni ci seen àddina, yóbbu ko àllaaxira, yóbbal woo xamante ne mooy doon yóbbal bi gën ci yóbbal yi, mooy doon yóbbalu ragal Yàlla, doon yóbbal wi nga xamante ne Borom bi subhanahu wa taala daf koy gërëm, muy jaamu Yàlla ju tegee ca na ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale we, ginnaaw ba mu doonee lu sell te Yàlla rek a tax. Ni ngeen xam ne amul kenn ku yor lor di lore, amul kenn ku yor njëriñ di njëriñe, di maye di xañe, di yëkkati jaamam yi di wàccee ñii, ku dul moom Borom bi subhanahu wa taala. Yàlla nag ay mbiram moo ngi ko jagleel, ay teraangam moo ngi ko jagleel ñi ragal Yàlla. Teraanga bi gën a rëy ci teraanga yi mooy teraanga aljanna. Yàlla subhanahu wa taala nee ne aljanna jooju maa ngi ko dencal ñi ragal Yàlla. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi koy ragal. Mbokki jullit ñi, fukki taxaw seetlu ginnaaw weeru koor, fukki taxaw ci ay mbir ginnaaw weeru koor ba mu jàllee. Bi ci njëkk Mooy mbokk jullit ñi, ana kan moo njëriñu ci weeru koor? Ana kan mooy ki njëriñu ci weeru koor bi weesu? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis yi wér ne képp ku woor weeru koor te ngëm Yàlla rek tax nga di ko def ak sàkku tiyaaba, Yàlla dina la jéggal la nga jiitaloon ci bàkkaar. Delluwaat waxaat ne képp ku taxaw guddi yi weeru koor, ngëm Yàlla rek tax nga di ko def ak sàkku tiyaaba, Yàlla jéggal la la nga jiitaloon ci ay bàkkaar. Waxaat ne képp ku taxaw guddib Laylatul Qadr, ngëm Yàlla rek tax nga di ko def ak sàkku tiyaaba, Yàlla jéggal la la nga jiitaloon ci ay bàkkaar. Mbokk jullit ñi, ñett yii day dañoo bokk ci sabab yi tax Yàlla subhanahu wa taala di jéggal jaam. Te képp koo xamante ne def na yii, dafay am njort bu rafet ne Yàlla subhanahu wa taala jéggal na ko ci lii nga xamante ne moom la ko dig, def na ko, ndax Yàlla du dig mukk jaam te du matal la mu dige. Jaam kay mooy dig moroomu jaamam ñàkk koo matal, waaye Yàlla moom lépp lu mu digee dina ko matal. Comme mbokk yi, ñaareel taxawaay bi mooy, xam ngeen ne weeru koor gi ak na muy sell lépp, am na ñoo xamante ne ñu ci gàttañlu lañu. Am na ci ñoo xamante ne ci ay bàkkaar juguñu di ci xuus. Am na yu ñu bàyyi, waaye am na yu ñu bàyyul. Am na ñoo xamante ne ci wàllu jaamu Yàlla, seen càggante ci jaamu Yàlla dafa wàññeeku rek, wante bàyyiwuñu. Am na ñoo xamante ne càggante jooju ba weeru koor gi taxawee sax noonu lañu wéyee ba weeru koor gi weesu. Loola tax ñaare taxawaay bi mu di tuub. Yow mii nga xamante ne yaa gàttanlu woon ci weeru koor gi, gàttanlu woon ci koor, ñàkk koo woor mbaa ñàkk kaa wooree nañ la ko sante, mbaa yow mi nga xamante ne da nga gàttanlu woon ci julli yi. Am na ñoo xamante ne ci koor gi dañ daan woor rek, waaye julli bokk ci woon. Am na ñoo xamante ne naafila rek la ñuy julli, yeneen farate yi bokk ci woon. Am na ñoo xamante ne julli daal timis bi rek ak gee bi leen daan julli, yeneen waxtu yi bokk ci woon. Gàttanlu bi nga xamante ne yoo ngi ko doon gàttanlu ci koor gi, ba koor gi lem na ay bagaasam dem, bul ne bàyyil ma wéy ca la ma nekk, ndax fee laa doon yaakaar ngir sàkkoo fa tuyaaba, te koor gi dem na, kon bàyyil ma wéy ca la ma nekk rek. Déedéet, tuubal dellu ci sa borom subhanahu wa taala, jéggalul sa borom ci gàttanlu bi, xam ne borom bi subhanahu wa taala njéggalam ubbi na buntam ci jamono ju ne. Saa bu jaam bi jubluwee ci moom jéggalu ko, mu jéggal la. Abu Hurayra radiyallahu taala anhu di sahaaba wax na ne Mu ne Yàlla dina jéggal ñépp lu dul ki nga xamante ne moo bañ Yàlla jéggal ko. Ñu ne waaw, naka la nit di bañee Yàlla jéggal ko? Mu ne ki bañ a jéggalu Yàlla xanaa kooku mooy ki bañ. Yàlla nee na jéggalu leen ma, ma jéggal leen. Ñépp di ko jéggalu, yow nga bañ koo jéggalu, kon yow yaa bañ ñu jéggal la. Moo tax Alxasan al Basri rahimahullah di ab taabii, bokk ci ñi nga xamante ne ay ndonga lañu ci saxaaba yi. Gisuñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye gis nañu ña gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ñu jàngal leen. Mu ne bari leen li ngeen di jéggalu seen boroom, ndax kat xamoo leen yërmande Yàlla kañ lay wàcc. Bari leen di ko jéggalu, ndax xamoo leen yërmande Yàlla kañ lay wàcc. Yàlla subhanahu wa taala dafa boole lënkale tawxiid, mooy wéetal Yàlla, ak njéggal. Yàlla subhanahu wa taala daf leen boole ci benn laay. Yàlla di wax ne xam leen ne amul kenn ku ñuy war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Ginnaaw ga nag, na ngeen jéggalu seen bàkkaar, jéggalu leen seeni bàkkaar. Kon jéggalu mooy buntu bi tëj jëf yu baax yi. Boo defee say jëf yu baax ba noppi, deel jéggalu Borom bi subhanahu wa taala, ndax mën nga taa gàttañlu. Loola waral soo jullee ba noppi ba sëlmal, la ngay njëkk a wax mooy astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah ñetti yoon. Door caa teg ñaan ya nga cay teg. Moo tax Umar bin Abdul Aziz rahimahullahu taala, moom it di kenn ci taabiina yi, di koo xamante ne ñépp xam nañ ko ngir ragal Yàllaam ak maandu téem, bokkoon ci ki nga xamante ne, bokkoon ci ñi nga xamante ne ñin daan tuddee ay xalifa, juróom ñi nga xamante ne ñoom ñoo, ñeent ñi nga xamante ne ñoom ñooy xulafaa ur rashidin. Dem na sax bañ koo koy juróomele ngir ragal Yàllam ak maandu téem ak njubam. Mu ne dee leen wax la seen baay waxoon, seen baay Adama alayhi salaam la mu waxoon, na ngeen wax loolu. Lan la sunu baay waxoon? Mooy jéggalu bi mu jéggalu Borom bi subhanahu wa taala, naan rabbana zalamna anfusana, ñun dey jéggalu nañu ndax tooñ nañu sunu bopp. Moom ak soxnaam di Hawa, ginnaaw ba ñu laalee garab yi nga xamante ne Borom bi subhanahu wa taala tere ne leen ko, ne ko ñoo ngi lay jéggalu ndax kat ñun tooñ nañ sunu bopp. Soo ñu jéggalul te yërëm ñu kat, dinañ bokk ci way pertange yi. Kon yow doomu Aadama, bokkal ci ñay wax loolu. Na ngeen wax la yenente Yàlla Nuux alayhi salaam wax ne: yow sama Borom, soo ma jéggalul te yërëm ma, dinaa bokk ci ñi perte. Na ngeen wax la seen baay Ibrahima alayhi salaam wax ne: sama Borom mooy ki nga xamante ne moom laa yaakaar mu jéggal ma samay bàkkaar bisub yawmal qiyaama. Wax leen la yenente Yàlla Muusa alayhi salaam wax ne: yow sama Borom, Man dey tooñ naa sama bopp, kon jéggal ma. Nda ngeen wax la yenente Yàlla Yunus alayhi salaam waxoon ne: yow sama borom, maa ngi seede ne amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul yow, te di nangu ne man kat tooñ naa sama bopp, bokk naa ci ñi tooñ seen bopp, kon jéggal. Kon mbokk mi, bokkal ci ñi nga xamante ne dañuy jéggalu seen borom saa su ne. Ñetteelu taxawaay bi mu di weeru koor weesu na, naafila yañ ca daan def, julli yiñ ca daan def, azaka yeeg sadax yi, jàng Qur'an yañ ca daan def, di ñaan Yàlla, di tudd borom bi subhanahu wa taala, di dogloo ñi woor, ak bépp xeetu mbaax yoo xamante ne ñoo ngi ko daan def ci biir weeru koor, bari na lool. Waaye laaj bi mooy ndax Yàlla nangu na ko am nangu ko? Mbir mi foofu la. La jullit bu nekk di war a laaj boppam mooy ndax la ma daan def Yàlla nangu na ko wala Yàlla nangu ko? Ak Yàlla nee na man day damay nangul ñi ragal Yàlla laay nangul. Ndax bokk nga ci ñi ragal Yàlla? Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu bi man ittaqa. Kon xamuloo ndax Yàlla nangul na la wala nangulu la. Loola taxoon mag ñu baax ña dañ daan góorgóorlu lool ci li ñu mën seen kéem kàttan ci matal la leen borom bi subhanahu wa taala sant ci ay jaamu Yàlla, rawatina weeru koor. Waaye di ko defee ci anam ji nga xamante ne noonu la leen ko borom bi subhanahu wa taala sante, na ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Waaye ànd ak loolu, ginnaaw bañ ko defee, seen yitte yépp moom mooy ndax Yàlla nangu na ko wala Yàlla nangu ko, ndax bokkuma ci ñi nga xamante ne Yàlla daf leen a delloo seeni jëf. Yàlla subhanahu wa taala moo ngi wax tàgg jaamam yu baax yi nga xamante ne dañuy joxe lañ war a joxe, def lañ war a def lépp, ànd ak loolu seeni xol di jàq, ñuy tiit ne ndax Yàlla nangul na leen wala nangulul leen. Ñeenteel taxawaay bi nga xamante ne moom mooy bi mujj fa ñuy taxaw tey, mu di mbokk mi, ginnaaw yii nga xamante ne jëf yu baax yi nga xamante ne yaa ngi ko doon def, nga war caa wéy ci jëf yu baax yi nga xamante ne daan nga ko def ci weeru koor, wéy ci julli yi nga daan def, woor yi nga daan def, saraxe yi nga daan def. Ndax ki ragal Yàlla dëgg-dëgg ragal mooy ki nga xamante ne jëf yu baax ya mu daan def, jaamu Yàlla yi mu daan def, du ci tënk rek ci ab jamono, wante nag da koy wéyal giiru dundam ba dee di ko dikkal. Loolu moo tax ba borom bi subhanahu wa taala di tagg ay jaamam yu baax yi, tënku leen cib jamono, waaye tënku leen cib waxtu. Loolu moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ñu ne ginnaaw koor gii nga xamante ne jàll na di weeru koor, weeru koor moo dem, wante buntub koor, buntub woor moo ngi ubbeeku. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku woor weeru koor daa di cay teg 6 fan ci weeru kori, weer wi nga xamante ne ñoo ngi ci nekk, nga woor ci 6 fan, dañ lay bindal tuyaabay ku woor at bi yëpp, dañ lay bindal tuyaabay ku woor at bi yëpp.
Te boo ca noppee, 3 fan a ngi ñëw, weer bu nekk, weer jullit, 13 fan, 14, 15, yooyu danga kaa war a woor, sunna la. Soo ko defee ci weer bu nekk, dañ lay bindal ne da ngaa woor weer bi yëpp. Moo ne 3 fan nga ci woor, waaye dina la bindal tuyaabay ne da ngaa woor weer bi yëpp. Weer bu nekk nga def ko ci 11 weer, dinañ la bindal tuyaabay ne woor nga at bi yëpp. Altine ak alxamis a ngi fii, ci la ñuy gaar jëfu jaam ñi borom bi subhanahu wa taala ci semaine bu ne. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ko woor, di ci ñaaxe, di ñu xamal ne loolu dafa bëgg borom bi subhanahu wa taala buy xool ay jëfam mu daal di cay fekk koor nekk ci bunt bi. Kon def ko, tiyaaba bu bëri bu bare bari mu ngi ci. Kon Yàlla nañu Yàlla jéggal te yërëm ñu, Yàlla na nangul ñu sunuy jaamu Yàlla, lépp lañ ca defoon Yàlla nañ ko Yàlla subhanahu wa taala nangul. Mag ñu baax ñi day, bu weer koor passé we, dañ daan 6 weer yi yëpp, bis bu nekk dañ daan nekk di ñaan Yàlla ngir mu nangul leen la ñu defoon. Kon Yàlla nañ Yàlla subhanahu wa taala nangul. ربنا ظلمنا أنفسنا فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.